Di la fàttali ñu ngi suñuy deuxième vidéo Ibra Faty ak Baylo. Képp koo xam ne abonné go, maa ngi lay fàttali nga abonné. Képp ko abonné ba noppi te abonné go tamit, maa ngi lay ñaan nga amee vidéo bi, dana waral mu jàll fu sori.
Laay si la bokk. Donc Sëñ Tuubaa nee na selon yow ni nga ko firee, Sëñ Tuubaa mooy responsable El Hadj Malick. Waaw, léegi boobaa débat entre Mouride ak Tidiane lay doon. Et Sëñ Tuubaa, selon yow ni nga ko firee, li muy impliqué mooy Sëñ Tuubaa moo responsable Issa Laye, ndax man maay responsable jaamu sama jamono. Waaw, léegi lu tamit ñu teg ko si table. Waaw, Sëñ Tuubaa moo responsable yéeféer yi tamit, tubaab yi. Waaw, pourtant tubaab yi ñoom ñoo ko nootoon de, ñoom ñoo ko dominé woon. Pourtant mooy seen responsable, waaye ñoom ñoo ko exilé. Maanaam incohérence yi nekk si lii yëpp, foo nga ñëw si, maanaam si mooy say implication firi bu nga ko firi yow, implication yi laa lay tegal, doo si nangu ñëw. Pourquoi? Maanaam kon léegi loolu ban sens la am? Maanaam doo nangu xóotal yow à chaque fois, yow lu ngay indi sax dama siy xóotal, doo si nangu ñëw. Bu fekkee moom mooy leeral tawxiid, loolu la ko waajoo firé, mooy leeral tawxiid, awliya yi, patati patata, mais c'est pas vrai. Wara jamono bi wara wala wara asri, moom loolu da koo zima fonction wu zimaam, da koo tënk si jamono moom, sama jamono la wax, man sama jamono, jamonom la ko tënk. Waaw, léegi mbindee fi humanité bi xamuñu woon sëñ bi, lu ëpp si humanité bi xamuñu woon Sëñ Tuubaa si jamono. Donc naka la leen leeralee tawxiid? Ndax moom da koo tënk si jamono. Ba si jamono yi nii, ñu ëpp si humanité bi wara, ñu ëpp si wa xamuñu mbindub Sëñ Tuubaa. Donc naka la leen leeralee li nga xam ne mooy li nga wax ne da koy mooy leeral tawxiid et tout ça? Man loolu nekkul en fait, man dama lay indi réalité, loolu nekkul, noo ko mënta fii dee nekkul. Beneen bi aussi mooy moom leeralul tawxiid bi. Sëñ bi da doon bokkaale, sëñ bi da doon bokkaale, sëñ bi day ñaan keneen ku dul Yàlla. Boo demee si Mawaahibu Naafi, sëñ bi dafay ñaan yonent bi naan ko safi binaa yi, safi buruur yi, yooyu yonent bi leeralal sama voisinage, sama dëkkuwaay, yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sellalal samay jaamu Yàlla, waaw, sellalal ma samay jaamu Yàlla. Yonent bi moom mooy sellal jaamu Yàlla yoo fet, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam en plus nekkatu fi. Donc sëñ bi day ñaan keneen ku dul Yàlla, day bokkaale. Sëñ bi day def ba tawxiidam si asmaa ba sifaat baaxul. Sëñ bi tawxiidam si rububiyya sax dafa am ay problème. Yaquudu li wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi idni minni. Ba léegi firi naa boo bëggee ñu ñëw si point boobee. Waaw, da parce que yow fu mu toll nii ñëw nga, tu es passé de Baylo day kàcc ah maag yow Baylo du ñu juboo si lii. Discours bi changé na, Baylo day kàcce, day kàcce Serigne Touba. Léegi fan nga mujj? Non, maa yow duñ si juboo. Waaw, nañ jàll si leneen. Ah, sa tappale yi laay leerat. Waaw, léegi yaquudu lii wala yaquudu min, après ñëw si incha Allah.
Macha Allah, mbokk bi am na solo. Ibra Faty, avant nga commencé waat, j'espère que doo fàtte rek mooy waraa bi, incha Allah nga tàppal ñu ko rek, man awma xam-xam.
Malick, j'aimerais juste souligner bu fekkee débat bi day dem ci kii, day dem ci loolu bay la mujjee wax noonu. Kon kaawu zimam bi dafa war a leer ba pare, dañu war a tënku.
Voilà.
Dañu war a tënku Ci ñoom ñaar, zimam bi day leer foofu wala du leer?
Exactement. Non, boobu day leer.
Doog am di dem si Doog am di dem ci shirk bi kii di wax.
Dina leer. Incha Allah, dina Dina leer, man jànguma.
Ah, Moom moo daw de, mu ne moom daf maa défier. Fu mu toll nii affaire yi moom saa yu débat na point bu ko soofee nii lay def. Waa leer na rek wala duñ si jubóo.
Parce que des na leer
Solo solo ba mu daj maa fi gën a nilaar, man ba mu daj maa fi gën a nilaar. Léegi dañuy tàppal rek baatu waraa Incha Allah ci dictionnaire bi, man maay wax, man maay wax.
Léegi yéen waxuma loolu. Doo bàyyi ba débat bi jeex nga doog commentaire.
Non, Malick, Malick, amoo droit boobu, amoo droit boobu même su fekkee yaa
Waaw, voilà, amoo droit, ok, wal waraa incha Allah.
Maanaam gis naa fi muy jafandu yëpp, bu commencé wax, man su ma waxee dara, man je suis fidèle au texte. Dama dem ci dictionnaire, mu ne lii lii lay tekki, tekki lii, tekki lii. Benn boo ci jël, waxuma ne bii la ci Sëñ Tuubaa jublu de, dama ne zimaam lii lay tekki. Moom xamul lu mu ci jublu. Dégg nga mu naan mooy responsable kii. Dama ne zimaam xawmihi, boo demee ci dictionnaire dane qaiduhum wa muxaddamuhum wa saaxibu amrihim. Maa gore ci dictionnaire. Moom muy ñëw di jël ne bu dee responsable ndax moo jiite maam El Hadj Malick. Léegi débat entre Mouride ak Tidiane, loolu mooy débat bi. Loolu bu ma ko waxoon da ngeen naa ma da ngaa def hors sujet. Loolu du problème bi. Dama ne zimaam mu war a asri, li muy tekki mooy guidance, ki nga xam ne mooy jiite mbindee fi jamonoom. Nan la leen di jiitee? Yow da nga ne boo demee ca yëfaru Màkke ne Wa may yudabbirul amra, xam nga mudabbirul umur mooy lan? Bu jant bi waree fenk, yow yaa koy fenkal, yaa koy sool, ku war a faatu yaa koy rey, ku war a dund yaa koy kii. Loolu fan la ko zimaam war a tekkee? Maay njiiti sama jamono rek nga bëgg jël loolu lépp yen ko ko. Loolu laa ne du dëgg. Bu la neexee nag nga yuuxu fii naan lii laa koy firi. Loolu premier point bi la. Te premier point bi sax nekkutoon loolu la. Da nga ne Sëñ Tuubaa nee na moom moom àdduna ak alaxira. Boobu ba léegi maa ngi naan la firil jumla bi baat par baat mu egg. Waraa nga ne fi firiwuma ko, maa ne zimaamu nosu waraa mindee fi asri sama jamono la dal lay fa Yàlla yeddi sama loxo. Wama rumtuhoo, lépp loo xam ne nii sàkk naa ko, wama rumtuhoo min maliki ci sama boroom, in xaada day wommatu biir ani ci lu gaaw a gaaw. Léegi lan moo ciy problème? Da ngeen def ne dama am problème ak waraa. Aw ma ko de. Li ngeen ko bëgg a yen loolu laa ko yëndu. Dama ne loolu du dëgg, du mudabbirul umur. Ba tey foofu laa persister de. Yeneen yi da nga ne yaquudu li wala yaquudu minni illa liman shi'tu. Nga ne Sëñ Tuubaa am na lenn lu Yàllay def ba pare. Da nga ne Sëñ Tuubaa nee na moo ëpp pouvoir Yàlla ci nguur gi. Waaye yow doo góorgóorlu tuuti nga ne loolu maa ko waxoon te dëgg la. Fii la Sëñ Tuubaa waxee ne moo ëpp pouvoir ci nguur gi. Sëñ Tuubaa nee na moo ëpp sañ-sañ Yàlla ci nguur gi. Léegi yéen gor ñi ci suuf, damay teg audio bi li des ci sama temps, ngeen déglu ba xam li mu fi waxoon lépp confirmé na ko. Zimaam man li ma ko waxee noonu laa wax ne bu njëkk xam ngeen ne roo ngeen doon wax, yar naa leen ci léegi. Léegi ngeen ne nos, te xam ngeen ne lii métaphore la. Su ma ne woon sa jabar yow dalaa takk buum ci sa bakkan bi, xam nga ne jabar du jël bakkan di ko takk buum. Li muy tekki mooy lu mu la wax nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Définition boo ko mën a joxe tekkiwut sens propre bi. Bu leen neexee nag ngeen di reetaan ak yi, mais xam ngeen li may wax. Man dëgg moomu tax a jóg. Léegi déglu leen li mu waxaaloon Serigne Touba, ngeen dégluwaat ba xam moom bu dikkee dina wax ne Serigne Touba moo ëpp doole, nee na moo ëpp Yàlla nguur gi pouvoir. Déglu leen.
Moo koy faral di waxee rek, li yëpp Sëñ Tuuba mooy responsable bi. Waaw, moo leen jàngal ni wan leen ni moom Yàlla def na ko daanaka ab Yàlla. Waaw.
Yàlla def na ko daanaka ab Yàlla. Loolu fan la ko Serigne Touba waxee?
Sëñ Tuuba li waa ji di wax nii, boo demee si ay mbind Sëñ Tuuba da nga koy fekk mu naan la moom léegi moom man la ko ni dunya wa uxra samat. Sëñ Tuuba nee na moom léegi moom àdduna ak alaaxira.
Xaaju bayit la dagg. Malaka ni dunya wa oxra samat, foofu la yam. Maa hindahu lixtaaru Muhammadu indi woo ko de, na ko firi bu paree. Noteel li may wax Malick, ñu continuer.
Kan moom moom àdduna ak alaaxira ku dul Yàlla? Sëñ Tuuba ne léegi moom moom àdduna ak alaaxira, mooy loolu mooy man maa Yàlla rek.
Nee na loolu mooy man maay Yàlla rek.
Wax ni nosu jaami zimaamul wara asri la dalla fi Yàlla, léegi maa géré jaami léegi univers maa
Léegi dafa waxoon ne dafa firi baat yi, waxut ne ma ngi ci sama loxo, dane nosu jaam ñi rek, daa di wax baatu arab yi, daa di continuer. Waxu fi dara, maa ngi koy arriéraat.
La dalla fi Yàlla, léegi maa géré jaami léegi univers. Sëñ Tuuba ne léegi moom moom àdduna ak alaaxira, mooy loolu mooy man maa Yàlla rek. Di wax ni nosu jaami zimaamul wara asri la dalla fi Yàlla, léegi maa géré jaami léegi univers maa koy dirigé.
Noonu la firee zimaamu war a waxut ba tey ne nosi jaam ñi fa Yàlla ma ngi ci sama loxo, dane maay gérer jaam ñi, maay diriger univers bayit yi. Loolu lay teg textuellement wala dafa sosal sëriñ bi? Yéena ko tey, noteel loolu.
Yéeféer Màkka sax boo leen laajoon wa man yudabbirul amr, kan mooy dirigé?
Kon dégg-dégg bi mu ci am, wa man yudabbirul amr la ci am. Kon benn ngi noonu, noteel.
Di gérer mbiri bien di doxal, ñoom dañ naan Yàlla. Sëñ Tuuba yegg na si sikku foo xam ne yéeféer Màkka yi sax daanu woon wax sirku yu mel noonu. Nguur gi, Sëñ Tuuba nee na li moom moo si ëpp pouvoir Yàlla sax.
Nguur gi, Sëñ Tubaa nee na moo ci ëpp pouvoir Yàlla. Noteel lii, nga ne ko loolu fan la ko Sëñ Tubaa waxee? Malick, damaa bëgg nag ñu sérieux. Toor, yow yaay modéré. Fan la Sëñ Tubaa waxee ne moo ëpp nguur gi doole, moo ci ëpp Yàlla?
Wa yaquudu wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi idni minni nafaani wa bi yanfa'ul wara. Waaw, nguur gi léegi daal man Yàlla may wammatal di leen diriger te du diriger sama parti.
Am na solo. Waaw, léegi Baylo, question yi la Ibra Fatou posé, dafa mel ni moom dafa mel ni dégg nga ko léegi, incha Allah ñëw ci. Waaw, pour bañ a indi par incha Allah. Aywa, 5 minutes.
Naam, amul benn problème. Waaw, donte moom question ma ko posé depuis début la, maa ngi koy posé question terrain aussi. Waaw, wara ba nga bind ko sax wara, parce que dafa ràññee ko ne maa ngi koy posé zimaam wara, moom terrain aussi. D'ailleurs lu mu firi lu si topp, donc lépp lu ma sàq sama borom daf koy wommatul, daf ma koy wommatul si man. Donc loolu si wàllum diriger nguur, sañ-sañ lay wax foofu noonu. Loolu benn loolu zimaam wara asiri la daf yi lu mu doon wax bal day kàcc. Finalement Moom daaneel na boppam si loolu. Léegi ñu jàll si beneen point. Nee na fu ma waxee sëñ bi moo ëpp sañ-sañ si, moo ëpp sañ finalement volonté am, sañ-sañam finalement moo ëpp bosu Yàlla. Naam, maa ko wax, dama koy réaffirmer. Loolu effectivement loolu mooy laazimu ay waxam. Waaw, loolu laa déggee si ay waxam nga xam ne mu ngi si Minanul Baaqi. Sëñ bi dafa ne: yaquudu li wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi idnin minni nafaani wa bi yanfaul wara. Sëñ bi dafa ne yaquudu lii, waaw, ne Yàlla daf koy wommatal, daf koy wommatal. Waaw, qaada mu ne si ñuy di diriger, wala Yàlla daf may diriger. Bon, bu la neexee nga ne may, waaw, pourquoi pas, Yàlla daf may may wala Yàlla wommat. Waaw, baat bi bu gën a jege mooy wommat. Daf may wommatal, yaquudu lii, dafay wommat ñeel ma, wala yaquudu minni, te du wommat si man, illa liman shi'tu bi idni minni, lu dut. Donc fii Yàlla moom mooy jëf, Yàlla mooy jëf, waaye jëf ji dafa am condition, daf ko conditionné si loo xam ne coow day dellu si coobare Serigne Touba. Yaquudu li wala yaquudu minni, donc wala yaquudu minni, donc kan mooy jëf foofu noonu? Yàlla mooy jëf. Wala yaquudu minni illa lu dut, donc Yàlla du ma wommatal lu dut. Non, donc am na lu nga xam ne moom mooy finalement condition pour jàll jëf-jëf joojee, lu dut, sauf, voilà, lu dut, illa liman shi'tu, lu dul liman shi'tu, si loo xam si ñeel fi nga xamante ne li ma neex, bi idni minni, si ndigal bu bàyyeekoo si man. Donc loolee di Yàlla di jëf, balaa koo jëf day fekk maanaam loolee man ma am si ndigal, ma am si li nga xam ne moom mooy sama ndigal. Illa du am lu dul bi idni minni, illa liman shi'tu, lu dul lu ma neex, bi idni minni, si maanaam ndigal bu bàyyeekoo si man. Donc am na lu Yàlla di jëf loo xamante ne Yàlla balaa kaa jëf day fekk loolu si maanaam dafa am it, dafay am idn wala loo xam ne si coobare Sëriñ Tuubaa. Donc finalement Sëriñ Tuubaa coobare moo relatif, moo absolu, coobare Yàlla finalement day relatif. Waaw, Yàlla moom lu ko neex lay def, fa'aalu lima yurid. Waaw, mu neex la mu naqari la, lu mu Yàlla bëgg a def da koy def, mu neex la mu neex jaam, mu naqari jaam ci. Li Yàlla bëgg a defal li nga xam ne mooy toor, yow Xalil doonal sëriñu toor, mu neex la mu naqari la, loolu Yàlla da koy defal toor. En fait amoo loo fiy conditionné foofu. Condition boobu valable rek, donc sëñ bi moo ëpp li nga xam ne moom mooy sañ-sañ Yàlla. Nafaani wa bi yanfa'ul wara, à partir Yàlla njëriñ na ma, donc loolu féete na boor. Wa bii te si man yanfa'ul wara lay njëriñ li nga xam ne moom mooy mbindeef yi. C'est faux, c'est faux, c'est du shirk, bokkaale la. Naa ne Yàlla si à partir de sëñ Tuubaa lay njëriñee mbindeef yi, c'est faux. Ok, waale waa Amazonie si mbindaafe ni lañ bokk, lan la leen sëñ Tuubaa njëriñ? Man lan la lan ban njëriñ moo jóge moo la Yàlla da nga xam ne lii Yàlla defal na ko waa Amazonie si lu nekk si àll bi ñu koy lekk, mu leen xewalal loo xam ne Yàlla defalal jaaral na ko si sëñ bi. Man loolu ay maanaam ay délire la en fait. Wa bii yanfaul wara, sëñ bi baatu wara boobu nag fii mbaa bii paana faw nga taxaw si. Wa bii yanfaul wara, à partir de man, wa bii c'est si man, donc à partir de man, si man yanfaul wara la Yàlla di njëriñ li nga xam ne mooy min humanité bi. Nafaan, Yàlla njëriñ na ma noppi, léegi si man lay njëriñee li nga xam ne mooy humanité bi. C'est faux. Bu amoon njëriñam boppam moom bu amoon njëriñam boppam xanaa duñ ko exilé. Boo demee si Jazaa'u Shakur, sëñ bi mu ngi fay ñaxtu ay loo xam ne ay lor la loo xamante dañ ko séparé famille am, tubaab bi séparé ko ay bagage am, muy ñaxtu loole. Bu mënoon njëriñ boppam boo koy na fa njëriñ boppam moom ci loo xam ne ay tolof tolof ñu ngi ko teg si biir bato ji. Donc loolu la ñu waxoon fedd bayt yi da koy feddali. Waaw, loolu point boo bëgg rek, point boo bëgg rek, bismillah sëñ bi.
Alhamdulilah. Kon yéen a ko dégg de, loolu laa ci déggee la wax. Sëñ Touba nee na moo ëpp pouvoir Yàlla. Sëñ Touba nee na, waaye déglu leen, sëñ Touba nee na moo ëpp pouvoir Yàlla ci nguuram gi.
Waaw, léegi juste un instant, maa ngi jéggal de.
Ah non.
Juste un instant, maa ngi jéggal, maa ngi jéggal, maa ngi jéggal, dinañ la ko redémarrer, am benn problème. Yéen da ngeen wax da ngeen modéré xaw ma commentaire nangam nangam, maa loolu dafa mel daa féete boor de.
Nit ki mën na téye ŋaañ ñi saaga, wax lu ko neex. Si benn amul benn problème finalement. Yéen a ko waxoon de.
Si Xaaral, xaaral, commentaire si boppam.
Ok.
Léegi léegi loolu moo tax dama bëggoon jël parole sax pour wax si yéen ñaar ñëpp. Dama leen di féliciter si bu fekkee yéen a ngi gis commentaire yi te waxoo leen ci ngir bu fekkee loolu mën na continuer ni ngeen bàyyee commentaire yi ñu aveugle leen ñu continuer si débat bi. Man loolu moo ma doon gënal. Bu leen lijjanti.
Te sànq affaire daa taxawoon parce que moom sànq da am condition yu ngeen tegoon, yéen a ko tegoon, man waxuma si.
Voilà.
Mais sànq condition yéen a ko tegoon et en plus sànq dagg na débat bi ngir benn commentaire, ba yéen sax ngeen dagg débat bi ngir benn commentaire. Waaw, léegi yéen c'est tout.
Waa, xaaral, xaaral. Léegi xam nga lu ñuy def, soit ñaare am ñaar ñaar.
Léegi lu gën a yomb mal dañuy désactiver dañuy désactiver Commentaire.
loolu laa wax kay. Waaw, soit dañuy désactiver commentaire yi.
Da nga koy désactiver jarul.
Commentaire yi wala.
Buñ fi perte temps, joxatal kii temps naa ko désactiver.
Incha Allah, waaw, désactiver ko incha Allah. Ibra Faty, ñëwaatal say
Man léegi naka laa de désactiver ma waaye.
Waaw, xaaral, xaaral.
Mal désactiver ko.
Ok, dinaa ko désactiver. Xaaral ma jox Ibra Faty temps que muy wax ma désactiver, waaw.
Barakallahu fikum.
Non, ñaar moom am kay su ma doon nekk sax, mais su fekkee wóolu wala day def modérateur fii ñu commencé yàq live, wóoru wóolu ba leen ci teg commentaire, xaaral.
Non, jarul def kenn modérateur, désactiver ko ñu jàll. Débat bi neex na ba pare.
Ibra Faty, aca bismillah, ñëwal. Xaaral ma teg ko.
Wala en attendant maa ngi wàcc naan café. Bon, foofu noonu bu dee awma réseau, bon, ngeen wax ma ko.
Waa léegi kon li may wax kon foofu ci kan noppi kan lay jëm.
Maa lay dégg, t'inquiète, maa lay dégg bu baax.
Léegi kon heure bu ngeen xoolee.
Gaay tappate leen suuf.
Biñ ko laajee ndax Sëñ Tuubaa moo ëpp doole Yàlla ci nguur gi, xam nga loolu nekku ci xasida de, dane c'est l'entendement, dégg bi mu am ci loolu. Waa dégg-déggam ak xasida gi li muy wax, loolu lañ ko laaj de. Yaqoodu, xaar ma teg ko nii, yaqoodu day wommat lii ñeel ma, mooy iddi ci man, wala yaqoodu du wommat min nii jëlee ci man, illaa ludut li man jëmee ko ci koo xam ne man ay waa jële chitu kooka noona. Xam nga lan mooy li man chitu? Xoola xadis man aadaali waliyan, Yàlla dane tara wa ma taradatu fi shay'in taraddudi fi xabdil abdi. Dégg nga, damay sikk sàkk ci rey sama jaam bi boo xam ne ni yëkkrahul mawta, dafa sibdee wa anni man Yàlla aw kama xaala akrahu masaatuhu, damay bañ lu ko naqari. Coobare googu nag Sëñ Tuubaa dane li man lu du jëme ko ci koo xam ne surtout dina ma soob bi isnin, te kooku bu koy jariñoo da ciy jëfe sama ndigal min nii mu tukkee ci man. Yow da nga ne woon Sëñ Tuubaa balaa Yàllaa def dara da ko ciy jox ndigal. Am na loo xam ne bala kaa Yàllaa def da ciy laaj ndigal Sëñ Tuubaa. Loolu fan la nekk fii? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ba nga waxee ne sama dégg-dégg la nga ci am. Beneen bi nafaa nii Yàlla day jariñ na ma. Waa yéen ku yor mu dabirul umur dana nekk fii naan Yàlla ma ngi may womatal ak Yàlla may na ma. Wayan faxu fii ngay firee wayan faxu dana jariñ fi loolu mu daari la sama batterie bi ku muy jariñ alwara mbindeef yi biya ci man, waxu ne ci à partir de man lay wa min nii yan faxul wara, waxu ko. Ay waa jële wa min nii yan faxul wara, yow di nga firi loolu la war a tekki. Way yan faxu dana jariñ alwara mbindeef yi biya ci man, mooy Yàlla dina ma def njariñ ñeel mbindeef yi, nit ñi di jariñu ci man. Noo mën a tuddee léegi ndax ñun ñëpp jariñu ci moom, ndax bind na ay téere tafsir rek, noo ko mën a gëmee? Waaye firiwut yow li nga waxoon naa Yàlla à partir de man lay jariñee nit ñi, loolu tekkiwu ko. Man sa ngëm-ngëm nekkuma fii de. Man xam naa ne Sëñ Tuubaa buñ la waxoon ndax mas naa def lu baax, ah, dama lay bañ a sosal de, waaye góob ne di nga wax waaw ma chargé waala tuuti. Li bay di tekki rek man laa wax ne di ko firee du dëgg, du demeewul noonu. Nafaxa nii Yàlla day jariñ na ma, wayan faxu moom Yàlla dina jariñ, Yàllaay jariñ de alwara mbindeef yi biye ci man, Yàlla dina ma def njariñ ñeel mbindeef yi. Xoola da koo firiwaat feneen num wallaahu yansuru ni, Yàlla day dimbale na ma, wal xalqu tatbaxu nii, mbindeef yi danañ ma topp fil barri wal baxri, ci géej géej jéeri, za nafhin may borom njariñ bilaa dararin ci lu dul lor. Sëñ Tuubaa lu mu wax firi na ko ci feneen. Yow da nga ne à partir de man la Yàlla jariñee mbindeef yi.
Naan waa Amazone ak waa Bangladesh ak waa yomal xiyam ay waa jile. Kon yaakaar naa mbir mi leer na. Li ma fi waxoon mooy lim firee sama bayti sëriñ lépp dara wéru ci. Am na firi yoo xam ne nii nag comme neex firee ko nii ba yomal xiyaam, waaye ñi nga xam ne xam nañ dëgg tey topp xam nañ ne bépp nit bu wax mu leer na la ne wax ji mën nga cee déggee sa dégg-dégg boo xam ne ni da ngay critiquer, mu leer na la ne ki ko wax xamoo lu mu wax, mënoon ngaa maandu, mënoon ngaa ragal Yàlla. Booy firi nga firi noonu comme man bu ma ne Ibnu Taymiya nee na ku béral sa yéene ci julli dañ laa war a tuubloo, boo ko jàppee waajit boo tuubul ñu rey la. Wala Muhammad Ibn Abdul Wahab jox ne ndigal ñu rey nit ci téere bee di nu mu tuddati, téere taarix boobu, taarixu Najd, taalibeem bind ko. Loolu boo ma koy laaj dama koy ubbi léegi génn ko ne la fii la joxee ndigal ñu rey ko. Booy wax kay borom téere ba ngay waxal, waaye man moom li ma wax day leer nañ. Maa ngi jégalu, damay chargé waale moo tax li may wax ni di kii. Kon loolu moo nekk ni mu ko firee. Kon yéen ñëpp xam ngeen ne baaxut. Liman mu naan yaquudu li wala yaquudu minni illaa liman shi'tu, lu jëm ci koo xam ne shi'tu dana ma soob bi iznin, te kooku bala kaa jëriñoo da ci am sama ndigal min nii. Lu tax bu ma firee moom du ko ñemee dindi? Te moom waxutoon loolu, dana Sëñ Tuubaa moo ëpp pouvoir. Fan la Sëñ Tuubaa waxee maa ëpp pouvoir? Na tontu ci loolu. Ak Sëñ Tuubaa moo ëpp pouvoir Yàlla ci nguur gi, loolu fan la ko Sëñ Tuubaa waxee? Li ma ko laaj waxu ko de. Fan la ko Sëñ Tuubaa waxee? Waxuma moom dégg-déggam, dane fan la ko Sëñ Tuubaa waxee ne maa ëpp pouvoir Yàlla, maa ëpp pouvoir Yàlla ci nguur gi? Waaye na ko indi waaye ma d'accord.
Macha Allah, am na solo. Avant xaaral, avant Baylo di ñëw, gars yi tapoté na bu eggee 100K mu ubbi waa commentaire yi te ngeen nekk ay nit nag, parce que neexul quoi, gars yi di waxtaan nii débat sa commentaire amul quoi, ci respect quoi, incha Allah. Baylo, mën nga dem en tant que 5 minutes yi di jàll, peut-être dina egg 100K incha Allah bu ubbi commentaire. Bismillah.
Ah, ça va être compliqué, j'ai même pas eu le temps de faire mon café là. Non, ba ala kulli xaal xëy incha Allah. Léegi waaw, lu ñu wax dañ koy réaffirmer, dañ koy réaffirmer. Sëñ bi day junj ni moom moo ëpp li nga xam ne moom mooy qudra, moo ëpp sañ-sañ Yàlla si nguur gi, comme seen waxkat yi nuñ koy waxee rek. Loolu la sëñ bi, parce que sëñ bi moo leen ko wax ay mbir yu bëree bëri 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 da koy firndeel. Donc lu mu wax fii nii, bàyyil baatu français yi, sëñ bi maîtriser wu français. Waaw, bii français da koy firi bii, donc à partir de voilà, loolu français la. Voilà, bàyyil baatu français, bàyyi ko, bàyyi baat yooyu, bàyyi ko, maîtriser woo si dara. Léegi sëñ bi dafa ne yaquudu lii wala yaquudu minni. Léegi ñoo nga tontu si exactement lu ñuy wax fii, yaquudu lii wala yaquudu minni. Donc sëñ bi ne Yàlla daf koy wommatal. Loolu sax mën nga firi daf may diriger. Yaquudu lii daf may diriger, ok, wala daf may wommatal, day diriger vers moi, wala daf may yooyu yëpp, voilà. Baatu wolof mooy wommat, day wommat ñeel ma pour man. Wala yaquudu minni, di wommat si man. Sa micro doo ko tëj s'il te plaît, mu ngi écho quoi. Waaw, subhanallah. Wala yaquudu minni, donc lii Yàlla moo koy def. Wala yaquudu minni illaa, Yàlla du def lii di ludut, illaa liman shi'tu, ludul liman ñeel shi'tu, ñeel koo xam ne neex na ma, bi idni minni, si ndigal bu bàyyeekoo si man. Donc Yàlla, sëñ bi dafa conditionné jëfu Yàlla ji si loo xam ne Yàlla du ko def ludut loo xam ne faw sëñ bi am si li nga xam ne moom mooy idn bu bàyyeekoo si moom sëriñ bi. Illa liman shi'tu bi idni minni. Wala yaquudu minni, di wom ma jëlee si man, illa liman shi'tu, lu dul ñeel nga xam ne neex na ma, bi idni minni, si ndigal bu bàyyeekoo si man. Lii kan mooy jëf? Kan mooy jëf? Yàlla mooy jëf. Jëf jooju dafa am condition. Luy condition bi? Condition bi mooy loolee Yàlla di jëf, foofu condition bi mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa daf si am. Illa liman shi'tu bi idni minni. Ba léegi yaa ngi may sosal ne man damaa wax lu Yàlla di def rek sëñ bi faw mu am si ndigalu sëñ. Man loolu waxuma ko def. Dama ne am na lu Yàlla di def loo xam ne loolee faw mu am si ndigalu sëñ bi. Lii laa wax te loolu la bayti di wax, illa liman shi'tu bi idni, ndigal bu bàyyeekoo si man. Ndigal boobee bàyyeekoo si man lu dut wala lekka kan mooy jëf jëf ji, maanaam ndigal pour jëf la, ndigal pour jëf la. Phrase bii nii, verbe bi kan moo koy jëf? Verbe qaada moo fa ne, qaada. Kan mooy jëf verbe bi? Yàlla.
Donc Yàlla mooy jëf-jëf ji. Donc ndigal pour jëf la. Donc izn bi nii pour jëf ji la. Illa wala yaquudu, donc Yàlla mooy jëf-jëf ji. Wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi idnin minni. Yàlla du lan, du wommat si man lu dul ñeel fi nga xam ne neex na ma si ndigal bu bàyyeekoo si man. Donc lii leer na. Donc loolu noonu laa la wax ni ok, lazim bi donc dafa leer nañ. Loolu lu muy impliqué, donc sëriñ bi finalement moo ëpp sañ-sañ. Am na lenn doon na doon benn toq benn mbir, toq benn mbir loo xam ne Yàlla bala ko def, foo mu am si ndigal sëñ bi. Am lan maanaam Yàlla amul benn jëfam boo xam ne dafay conditionné wu si jëfu mbindeef, maanaam si coobare mbindeef doomi aadama, moo xam luy jëm directement la si moom wala luy dem si moom propre doomam. Yàlla buy njëriñ propre doomu sëriñ bi amul dara dara. Par exemple, Yàlla amul dara lu mu jëlee si Sëriñ Touba loo xam ne propriété Sëriñ Touba la, mu koy jox doomam, waaye illa de condition mooy foofu sëriñ bi joxe si ndigal doomam ba pare, loolu Yàlla door ko def. Ça n'existe pas. Même boo ko déggee noonu ay wala yaquudu minni, donc Yàlla du wommat si man, wala ay supposons du jële si man illa liman lu dul, donc condition bi pour Yàlla def loolu, muy jële da loolee si man di ko jox kenn koo xam ne moom kooku neex na ma, koo xam ne am naa, supposons sax comme yow nu nga déggee yow ale, koo xam ne kooku man maa ko jox ndigal. Léegi loolu noonu pour mu am foofu man ma jox kooku ndigal ba pare, mu neex ma, ma jox kooku ndigal ba pare, Yàlla dooru autorisé maanaam jox kooku loolu. Ça loolu maanaam kon finalement Yàlla jëf jooju daf ko conditionné si yow mu neex la kooku am loolu. Donc yaa ëpp sañ-sañ Yàlla, maanaam wa ma tashaa'una illa an yasha Allah. Lii la Yàlla wax, loo xam ne day weddi lu waxe sëñ volonté Yàlla moo absolu, amul loo si conditionné fii. Bi yan faul wara ba tey ba temps bi jeex na, c'est pas grave, nañ si ñëw après.
Alhamdulilah. Kon bu ngeen xoolee ñàkk a mën a firéem ay bëy di feeñ na. Yaquudu lii Yàlla damay wommatal, wala yaquudu min nii du ko du wommat di jëlee ci man, maanaam lii Yàlla di jël ci Sëñ Tuubaa di jox keneen, loola lan la? Xamoo ko de. Xoola, du jëlee, du jël ci man di jox keneen koo xam ne nii, lu koo xam ne nii dama koo da kooko daf maa soob, kooko noonu dafa am ngërëm. Loolu xadis sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj nañ ko ndax dañoo war a aj chaque jour, chaque année di moins. Xadis baa ngi nii, dama koo tàppe ci kii bi. Boo demee Sahih Muslim mooy 1337. Xatabanaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa xaala yaa ayyuha nnaas xad furida alaykum alxajju fa xujju. Yàlla farataal na ci yéen aj, dem leen aji. Fa xaala rajulun ak kulla aamin, ndax chaque année la yaa rasulallahi? Fa sakata, yonent bi daal di noppi xataa xaalaha salaasan, ba mu wax ko trois fois. Fa xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam law xultu naxam la wajabat, su ma waxoon waaw rek mu nekk farata. Xanaa kon Yàlla day xaar ndigalal yonent bi mu ne waaw. Xaaruma ci yow nga waxal Serigne Touba bu baax, waaye loolu day am dalil. Léegi yonent bi nee na su ma ne waaw rek chaque année ñu aj. Kon Yàlla xanaa waawu yonent bi lay xaar, wala Yàlla moom mooy dogal. Yaa déggee bay di kon dégg bu la neex, waaye Serigne Touba li mu wax ne lii jege ci moom, loolu boo ko bëggee xam da ngay ñëw ci ñun ñu firi ko. Gis nga nit bala nga koo accuser da nga koy defal iqaamatul xujja, xool lan la jàngal, lan la wax ne moom wallahu yansuru ni, Yàlla day moo may dimbale, wal xalqu tatbaxu nii, mbindeef yi dinañ ma topp, fil barri wal baxri, ci géej géej ci jiir yi, za nafin. Bu ko waxee du ñëpp. Yonent bi bu ne mooy sayyidul wara, léegi est-ce que daa tee wara yooya mu nekk seen sang génn ko dëkkam? Maanaam raisonnement logique yooyu, loolu raisonnement yéefar la. Mooy ba yonent bi rañaanee ñu naan ko yëkkatil sa benn tànk, yëkkati beneen tànk bi ci des, parce que ñoom dañoo gëm ne bu dee munta applicable raisonnablement rek du mën a applicable ci wàllu baatin digganteem ak boroomam. Ñun comprendre nañ loolu, moo tax du ma dugg ci yooyu ngay wax naan tubaab bi da koo jàppoo nag, parce que yow da ngaa jàpp léegi yonent yi njàpp rend leen ba Yàlla naan fa li ma taxtuluuna anbiya Allah, xanaa kon ñooñu ñoom amuñ cër ca Yàlla. Loolu du problème bi, loolu du débat bi. Débat bi mooy ni nga firee bayit yi, te bayit yi yow doo ko firi baat par baat de, wala boo ko firee baat par baat li ngay wax ñëpp danañ xam ne lii du dëgg. Nafaxa nii Yàlla day jariñ na ma, wa yan faxu dana jariñ al wara mbindeef yi biya ci man mii. Yàlla dana jëriñ mbindeef yi ci man, nga ne à partir de man la Yàlla jëriñee mbindeef yi. Ma nga ma déggoo tubaab, loolu sa jugement bopp la, yow du ma am dara ci yow lu baax. Waaye kuy dégg te dëgg rek ñor la, nga bañ a tuumaal nit, bu yomal xiyaamee ngay taxaw ak moom ci kanamu Yàlla, da nga xam ne lii lay tekki.
Nafaxani, Yàlla day jariñ na ma. Kooku fan lay waxee loolu? Ko wax naan Yàlla jariñ na ma, nga wëlbati ko naan ko nee na Yàlla day jariñ. Xanaa koy moom kon moom mooy jariñ boppam bu boobaa. Yéen ñi dégg te dëgg ñor leen, xam ngeen li may wax. Loolu moo nekkoon benn bi. Yaquudu lii wala yaquudu min nii, Yàlla li muy jëlee ci man di ko jox keneen, du ko jëlee ci man lu ne kooka day am sama ngërëm. Loolu illaa liman shi'tu shaa googu xoola wala in sa'alani la u'tiyannahu. Yàlla dafa wax jaam bi bu àggee ba egg ak man fenn fi ba ma sopp ko, lu ma laaj ma jox ko ko, te buy dee damay sikki sàkk, damay taradut. Am na ñuy saxalal Yàlla sifaat boo xam ne nii day sikki sàkk, donte ñun xam nañ niñ koy déggee. Dégg nga, mooy taraddud yi, damay sikki sàkk man Yàlla fi xabdi nafsil abdi, di jël bakkanu sama jaam bi nga xam ne yakrahul mawta, dafa sib dee. Mooy xadiisu man aadali waliyan wa ana man Yàlla akrahu mashaatuhu, damaa sib, bugguma lu naqari kooku. Loolu kon xam nga am na lu leer nañ ñi lu ñuy wax, looloo xam ne nii bu doon nit koo xam ne nii da ngay objectif daan ne ah man de mbindu sëriñ bi dama koy xool avec des yeux d'une personne objective. Kon bala ma koo tuumaal damay xool lan la bëgg a wax, ndax mën na maa convaincre fii jox ma dalil. Waaye da nga ne lii gars yi wax naan sëriñ bi Yàlla, te sëriñ bi seede ne tudd Abdullahi wa Xadim Rasul li yashhadu dëhra anni muminun abadan wa muslimun muhsinun ma hasbiyallahu, na ma ñëpp seedeel na man mumin laa, muslim la, muhsin la. Daan ne inni ubaydun yaa jëleel, man as njaam laa, xumrun balidun, damaa dof, damaa torox, wa zalil, gis nga, balidun, damaa gàtt xel, wa zalil zan bi samay bàkkaar kasirun dafa bëri, wa shaqil, waaye wa anta yow Yàlla zu takarrumi. Sëriñ Tuubaa ne li chat bi ani laa udaahinu mushrikan, na ngeen ma seedeel na man du ma nooyanteeg ab bokkaalekatu Yàlla. Jéeñ nga ko fi ay shirk, jéeñ nga ko fi ay day ñaan yónnent. Loolu bu doon débat bi incha Allah def ci vidéo nga xool lan laa lay tontu. Waaye tey damaa bëgg nga yem ci point yii, ni nga ko firee du dëgg. Ba ilaa yawmi diin mën nga fee ñëw nag di tuur lëndëm, waaye boo wéeteeg sa bàmmeel di nga xam ne lii nga ko firee da ngaa tuumaal nitu Yàlla.
Allo, yéen may dégg daa?
Waaw, ñu ngi lay dégg, alhamdulilah, ñëw na.
Waa baax na. Léegi d'abord si ñaari lënt yoo xam ne wax na ko balaa ñu ko tontu si jëmmi bayt bi ne yonent bi moom mooy sayyid bi sallallahu alayhi wa sallam, ana sayyid waladi aadama, te teewul. Allo, micro bi. Donc yonent moom mooy sayyid te teewul ay mbindeef génne nañ ko. Ba qu'est-ce que ça rapport? Sayyid firiwul kuy diriger de. Sayyid firiwul kuy diriger. Mënoon na yow yaay diriger nit yi, yaa leen diriger, yow pouvoir bi yaa ko yor, ba pare ñooñu ëpp le pouvoir en fait. Donc c'est faux. Bu ñu nee boo ne yow yaa diriger nit yi, finalement ñoom ñoo la doon diriger, di la exiler, di la yóbbu fi nekk, te yow ñoom ñoo lay jox ndigal fooy dëkk ak foo dul dëkk, ba pare nga wël, alors que yow da nga doon ne yow yaay diriger. Ah, donc c'est faux, maanaam ça n'a rien à voir ak Seyd ba. Sëñ Touba moo gën tubaab yi, moo gën tubaab yi. Sëñ Touba jullit la, te pourtant tubaab yi dañ ko nootoon si tooñ boo xam ne dañoo tooñoon Sénégalais. Donc ça n'a rien à voir. Donc finalement léegi le fait que mu gën leen, ça n'a rien à voir ak le fait que moom mu wax ni moom moo leen diriger. Mën nga diriger koo xam ne ba moo la gën, dirigeant bi nekkul firiwul ku gën. Donc yaa ngi def hors sujet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xam ne waaw loolu dafay nekk farata, baaw Yàllaa ko wax, loolu Yàlla la. Yonent buy wax waaw day fekk Yàllaa ko wax loo si diine ji, Yàlla moo ko garantir. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Yàlla nee na yonent bi du wax si bànneex bakkanam. Donc si diine ji, mbirub diine moom, yonent bi du si wax si bànneex bakkanam, lépp lu mu wax rek man nekkul lu dul wax yow. Donc mbirub diine, yonent bu daan waaw loolu day doon farata. Donc ça veut dire que donc Yàlla moom moo attesté ne donc in huwa illa wahyu yuha, lépp lu mu wax si diine rek man maa ko wax yow. Voilà. Donc foofu tamit xaw ma lan moo tax nga indi yooyu finalement, juste peut-être pour ñu faire perdre du temps. Léegi nañ dellu si sa waxi sëriñ bi. Naam. Donc fu mu toll nii yow yaa war a prouver ne lu ma ko firee baaxut. Man non seulement j'appuie samay firi, te maa ngi firi baat par baat, contrairement à toi. Léegi sax laay door a gis ne yaa ngi ñame di firi baat par baat seen mbindum sëriñ. Zimaam war a asri ñame woo ko woon, yow ñame woo ko. Pourtant maa ngi la si topp, topp naa la si ay séance yu bëree bëri bëri si biir jotaay ji, nangu woo ko di firi baat par baat. Donc yow yaa wax ne ti firiwut baat par baat, maanaam ab nar daa baaxut. Yaquudu lii firi naa ko baat par baat ba muy ñaari yoon, ba fu ma tolloon sax fa fekk sama temps jeex, mooy maanaam nafaani wa bi yanfa'ul wara. Léegi dajji li ngay wax justement, man dama laa topp sax yow Yow man à chaque fois yow non seulement damay dëggal sama firindi mooy dëgg indi firnde, yow nu nga ko firee sax dama la si topp bare dajj la si. Yow supposons sëñ bi exactement comme li nga bëgg a wax nii la bëgg a wax. Ok, am na lenn loo xam ne Yàlla du ko jëlee sëriñ bi jox ko kenn lu dul kooku day fekk sëriñ bi gërëm ko. Nañ ko firee noonu. Donc Yàlla mooy jëf-jëf ci mu jëlee dara yóbbu ko jox ko keneen, Yàlla jëf-jëf ci. Mais pour Yàlla jëf jooju condition foofu sëriñ bi gërëm kooku, c'est faux. Ba loolu c'est faux. Donc yaa ngi conditionné jëfu Yàlla si yow loo xam ne donc si sa gërmande yow yaa ngi Yàlla mooy jëf-jëf ci, yaa ngi conditionné jëfub Yàlla si yow sa ngërmande pour loolu am. Waaw, loolu lañ la wax si loolu shirk la, c'est faux. Donc finalement yow Yàlla tey na nga Yàlla du ko def lu dul loolu. Donc condition pour Yàlla jëf-jëf joojee mooy yow nga gërëm loolu, mooy yow nga am nga faw so bi idne faw idne autorisation bu jógee si yow génn. Waaw, loolu mooy wax ji, loolu mooy wax ji. Waaw, loolu mooy laazim ni kon moom moo ëpp sañ-sañ Yàlla finalement, moo ëpp volonté Yàlla. Yow si sa firin laa ñëw nii da boobu sa firin si boppam day sa firin xale doo xam day firin. Donc sëñ bi moo ëpp volonté Yàlla. Je répète, sëñ bi supposons am na lu mu Yàlla am na lu muy jël si sëñ bi jox ko keneen, peut-être benn pouvoir bu ndaw wala lu mu mënta doon jox ko, lu mu mënta doon jox ko keneen. Léegi loolu pour Yàlla def ko condition foofu sëñ bi am auto joxe si avalam autorisation pour kooku. Finalement donc am na lu Yàlla def condition, c'est conditionné à coobare Serigne Touba. Donc loolu mooy sëñ bi moo ëpp volonté Yàlla. Contraire bi la Yàlla si Alquran la ko ma tashaa'una illa an yasha Allah, du ngeen bëgg lu dul Yàlla dafa bëgg. Volonté Yàlla moo féete kaw. Nafaani wa bi yanfa'ul wara. Donc nafaani njëriñ na ma, wa bi yanfa'u te si man, à partir de man, waaw, te si man loolu français do à partir de, waaw. Donc nga dégg tubaab, yow sa loolu sa problème la, yaa xam. Mais déggoo tubaab bari bëgg see dàgg sant, loolu problème la. Wa bi yanfa'ul wara, léegi bàyyi à partir de olof laay làkk léegi. Wa bi te si man yanfa'ul wara, léegi Yàlla di njëriñ mbindeef yi. Et c'est faux. Loolu laa wax ni c'est faux. Ana preuve bi? Loolu shirk la. Yàlla njëriñul mbindeef yi à partir de Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, am solo. Mais gars yi suuf, xaaral xaaral avant nga ñëw Iba Fati. Gars yi suuf, bàyyi saaga yi nag, bàyyi affaire yi noonu quoi.
Non, waaw.
Balaa ma teg commentaire yi.
Jarul ngeen jarul kii de man.
Iba Fati, waxala sa gars yi, waxala sa gars yi, waxala sa gars yi. Ñun waa wala sudo di saaga, waxala sa gars yi.
Programme bi ma nekk lu leer la, te après li ngeen da ngeen comprendre. Moom fi mu ne nii fii dugg ci ay lii du dëgg ak laa du dëgg. Man waxuma luy dëgg ci moom, lu du dëgg ci moom. Texte yi ci laa ne, incha Allah dina leer. Ginnaaw yonent bi wa maa yantiqu anil hawaa, yonent bi ne su ma ne woon waaw rek affaire bi nekk farata ci yéen. Waaw, xanaa du farata, Yàlla koy décider doog koo jox yonent bi, mais il suffit yonent bi ne waaw. Kon loolu daa am lu muy tekk. Yonent bi moo ne laa taqulu ma sha Allahu wa shaa fulaan, bu leen wax ne bu soobee Yàlla soob diw, walakin xuulu wax leen ne ma sha Allahu, bu soobee Yàlla, summa shaa fulaan, mu doog a soob diw, summa shaa fulaan. Xoola Yàlla wala yaquudu, Yàlla du wommat illa liman shi'tu, Yàlla mooy wommat. Kon shaa Allahu soob na ko, summa shaa fulaan dooku mu soob Serigne Touba. Xadisun saxiix axrajahu Abu Daawud 1400 400 4980, Ahmad indi na ko nangam nangam, xulaasatul xukmil xadis saxiix. Illa liman shi'tu gi yaa ko firee noo xam ne nii firim tooñ la, waaye loolu dafa sax ci xadis. Yonent bi nee na man nga ne bu soobee Yàlla topp mu soob diw. Kon Yàlla yaquudu lii, Yàlla day wala yaquudu illa liman shi'tu, lu dul loo xam ne nii dina ma soob jëm ci koo xam ne waxul loo xam ne nii de maa mooy ma li man jëm ci koo xam ne nii shi'tu dina ma soob. Xoola su ma saa a fulaan topp mu soob diw. Beneen bi li ma waxoon, yonent bi def ne su ma leen bàyyee bàyyi leen ma, waaye su ma waxoon waaw mu dagan. Fa innama ahlaka allazina min qablikum kasratu masailihim wa ixtilaafuhum ala anbiyaihim. Li alagoon seen xeet yu njëkkee mooy seen laaj bu bëri. Ay na dalil wa ixtilaafuhum ala anbiyaihim, ak di wuuteeg seeni anbiya. Kon loolu fa nga ko jëmale sax bokkut. Yow fi mu ne nii ci wàllu invective nga ne naan Sëñ Tuubaa ak tubaab yi fi mu ne nii, loolu duma la ko may de. Ñëwuma fii pour ngay wax sama sëriñ li mu nekkee ak tubaab yi ak fañ ko jàppoon ak yooyu. Dama ne yonent bi mooy sayyidu waladi aadama. Xam nga lan mooy sang? Bu dee da ngaa bëgg a firifee diriger, mooy koo xam ne nii baatu diriger yow fi nga ko yëmee mooy koo xam ne nii il est au pouvoir di diriger. Mais diriger bi ma wax ne Gars yi, kaalee ñu dem Touba, maay jiitu, maa leen di diriger. Est-ce que loolu pouvoir la? Te nga gis ma firi ko ci xasiida gi, xoola wa bikan xiyaadu saalixiina bi zimaam. Yonent bi nan lay diriger? Ah, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Yow yaay gindi, yaay orienté jëmee ci siratal mustaqim. Mu leeral la ne ci mbirum diine la ñuy wax, ndax Serigne Touba ci mbiri diine lay wax. Nga naan ay pouvoir, yan pouvoir? Te Serigne Touba nga gis ko mu bind ne an addurru wa nafu min arrahmaani, njariñ ak lor ci Yàlla la nekk, laysa minal biidaani wa suudaani, nekkul ci loxo ku weex, nekkul ci loxo ku ñuul. Addurru wa nafu minal jabbaari, njariñ ak lor ci loxo Yàlla mi aji noot la nekk, laysa minal abraari wal fujjaari, nekkul ci nit ku baax, nekkul ci nit ku kàccoor. Addur wa nafi minal wahaabi, njariñ ak lor ci Yàlla mi maye, laysa minal ahdaai wal ahbaabi, nekkul ci loxob noon, nekkut ci loxob soppe. Kon Sëñ Tuubaa lan la tuddee ak njariñ ak lor? Te pourtant comme ni nga ko waxee, tubaab yi doon nañ ko lor, moom nee na lu ndor lor nekkul ci loxoy ñooñu, ci loxo Yàlla la nekk. Li ñuy wax yéen a ko gën a xam. Sos yi ngeen di sosal sëriñ si, teg ko ci seen bànneexu bakkan, di firee bay di nu leen neex, ñàkk ragal Yàlla. Te mu leer ne la ne bis dana ñëw nga taxaw sa kanamu borom, mu ne la fan la Sëñ Tuubaa waxee ne moo ma ëpp doole ci nguur gi, moo ma ëpp pouvoir ci nguur gi. Yow loolu nga wax, moo ma ëpp pouvoir ci nguur gi, da ngaa waroon indi baate arab yu naan Sëñ Tuubaa nee na man inni man Sëriñ Tuubaa aqwa minallahi, duñ koy waxee di sax fi mulkihi, voilà, man maa gën a kawe Yàlla wala maa ko ëpp doole aw kama xaala ci nguuram ji. Waaye wallahi loolu doo ko indi ci kaw suuf, parce que Sëñ Tuubaa dane inni ubaydun, man as njaam kese laa.
Dafa dama benn téléphone daa fay de, téléphone daa fay de.
Waaw, dama ko roof ci chargeur bi nii di gisoo, te chargeur bi daa gàtt, dégg nga. Kon yaakaar naa ne wax ji leer na naññ naññ. Yenn saa yi dama koy roccuwaale nag moom ne nii ma sonnee léegi. Kon ni mu fiyee firee bëy di xoola nafaxa nii. Léegi nee na dégguma français, waxuma man firiwuma ci français de. Nafaxa nii, Yàlla day jariñ na ma, wayan faxu dana jariñ alwara mbindeef yi biye ci man. Inna laha la yu ayidu hadha diin ala yaddi ala rajulin bi yaddi rajulin fajirin aw kama xaala. Yonent bi sax nee na Yàlla dina dëgëral diineem ji ci ab saay-saay, comme saay-saay bu mel ni kuy sosal sama sëriñ. Tudduma kenn nag, dama ne ginnaaw Yàlla mooy dëgëral diineem ji di ci jariñee diine ji la wax de, te diine ji moom ñépp ko bokk. Nitu Yàlla nag moo xam gëm ngeen ko.
Sa taa jeex Sa taa jeex na amul.
Sa taa jeex na.
Xaaral ma yóbbu.
Waaw, taalal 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 taa bi.
Bismillah.
Waaw, merci merci, jazakumullah xayran. Waa Ibra, maa lay jaajëfal ndax indi nga xadis bu lay daj. Léegi fii nag problème dugal nga sa bopp, problème bu rëy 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 rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, te lii mu ngi si Nasaa yi génne na ko, Ahmad génne na ko, ñeneen, xadis bu wér. Effectivement, yonent bi nee na: laa taqulu ma shaa allahu wa shaa fulaan, qulu ma shaa allahu thumma shaa fulaan. Yonent bi nee na bu leen wax bu soobee Yàlla ak diw, bu soobee Yàlla ak diw, ñaari coobare yi nga toftale kon bu soobee Yàlla ak diw, déedéet, bu leen wax loolu. Lu correct mooy wax leen bu soobee Yàlla ba pare, thumma après shaa fulaan, mu soob ki. Donc coobare Yàlla moo jiitu ba pare, bu soobee Yàlla pare, lu mooy absolu, après mu soob keneen. Waaw, léegi problème am na nag. Sëñ bi lan la wax? Sëñ bi contraire bi la wax, coobare moom mooy jiitu coobare Yàlla. Merci. Wala yaquudu minni illa liman shi'tu, waxul summa de, illa liman shi'tu bi izni minni. Sëñ bi nee na Yàlla du womma jële si moom ludut d'abord, ludut illa ludut ah ñeel ko nga xam ne lu ma neex la si ndigal bu bàyyeekoo si man. Donc idna Sëriñ Tuuba mooy jiitu. Su ma ne du ma génn lu dul da ngaa génn, Ibra, su ma la ne du ma génn lu dul da ngaa génn, donc yow foo nga génn ba pare, man ma door a génn. Su ma ne lu dul, donc lu dul, donc lu siy topp mooy jiitu. Donc pour man ma jëf-jëf ji, pour man ma génn, yow foo nga génn, parce que damaa ne du ma génn.
Lu dut yow nga génn si sa coobare, yow nga génn. Ok, de faw nga génn pour man ma génn. Loolu la sëñ bi wax. Yàlla du jëf, wala yaquudu min ni, Yàlla du ko jëf. Donc du ko baatu soob yaa ko fi dugal, yaa xam de. Donc wala yaquudu min ni nga ne, donc loolu de soob Yàlla. Donc du soob Yàlla mu wom ma jële si moom lu dul d'abord daf maa soob kooku am loolu. Donc coobare Sëriñ Tuuba faw mu am ba pare coobare Yàlla do. Waaw, léegi dugal nga sa bopp nag ak sa xadis bi. Donc da ngay confirmer, merci Ibra, subhanallah, da ngay confirmer ne selon xadis bi nga indi yow ni effectivement coobare sëñ bi moo jiitu coobare Yàlla. Balaa Yàlla mu koy neex ba pare mu koy war mat jël dara si ñoom, day fekk sëñ bi mu am coobare ba pare. Yaa indi xadis bi de, xadis bi dafa ne te loolu la aaya wax: wa ma tashaa'uuna illa an yasha Allah. Yàlla dafa ne du ngeen bëgg yéen lu dul Yàlla dafa bëgg ba pare. Donc coobare Yàlla moo war a jiitu. Xadis bi daane bu soobee Yàlla après soob diw. Donc coobare Yàlla mooy jiitu. Bu soobee Yàlla après soob diw, coobare Yàlla mooy jiitu. Loolu la aaya bi wax: wa ma tashaa'uuna illa an yasha Allah. Donc yéen du leen du ngeen du leen du du leen neex lu dul dafa neex Yàlla ba pare. Donc boo ne illa, ça veut dire que loolu moom mooy jiitu, loolu foofu mu am ba pare li nga bëgg a wax daal di am. Donc wa ma tashaa'uuna illa an yasha Allah, du leen soob lu dul ba pare dafa soob Yàlla. Donc coobare Yàlla mooy jiitu. Sëriñ bi ne wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi idni minni. Donc Yàlla lu muy yaquudu foofu, yow nga dugal si coobare Yàlla fa lay dugg. Ok, mais coobare Yàlla boobu wala yaquudu boobu balaa muy am illa lu dut ba pare liman shi'tu bi idni minni. Donc foofu sëñ bi mu soob ko ba pare, mu joxe si ndigal ba pare si pour kooku mu door a soob Yàlla. Donc Yàlla balaa soob dara si mbir boobee, foofu mu soob Sëriñ Tuubaa ba pare. Waaw, léegi dugal nga sa bopp. Léegi loolu foofu nga lijjanti ko nag. Léegi fii laay taxaw. Léegi foofu nga lijjanti loole wala nga nangu ni da ngaa juum par rapport ak xadis bi, utilisation bi. Donc yow yaa ngi confirmer selon sa dégginu jour. Xam nga kuy waaj a lab moom, loo jekku rek daal di si kii, alors que loolu mën na laa gën a labal. Waaw, booy waaj a lab, loo jekku rek loolu ngay saf jàppandiku fon ne dina la sauver, alors que da ngay gën a nuur. Lii lijjanti ko, j'insiste. Bu soobee Yàlla après mu soob di waa contraire bi la, bayt bi contraire bi la wax. Du soob Yàlla, yow yaa fi dugal soob yow. Yàlla du wommatal nga ne foofu la ko Yàlla du Yàlla. Donc du soob Yàlla lu dut man daf maa soob pour kooku. Donc soobare sëñ bi moo jiitu donc soobare Yàlla. Nga rejoindre ñu effectivement si bayt bi la. Yow foo wiiri wiiri, koñ boo dugg maa ngi fa, koñ boo dugg rek maa ngi. Aywa, ñëwal si loolu, bismillah, ma defar sama écouteur.
Yaakaar naa bu ngeen déggee boobu ba léegi man indiwuma ne maanaam Yàlla dane day soob ba pare. Damaa indi li jaam bi day am coobare, waaye coobare ji day aju ci soobare Yàlla. Est-ce que Serigne Touba daa wax ne daf may soob ba pare doog a soob Yàlla? Déggu leen ko fa de, te déggoo leen tamit ma wax loolu. Dama doon wane foofu ne jaam bi ci boppam am na machiatu, muy coobare. Serigne Touba kon bu ne illaa liman shi'tu, machiatum day aju ci machiatu suñ borom, ndax wala yaquudu léegi mooy ommat. Ndekete li Yàlla xoola, yow Yàlla ci boppam moo jël jox Sëñ Tuubaa, di jëlee ci Sëñ Tuubaa di jox ñoo xam ne nii dañoo am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Illaa lu dul jëmee ko, xoola, Yàlla mooy jël jox Sëñ Tuubaa. Kon kay Sëñ Tuubaa amul Yàllay joxe. Yaquudu lii première bi kon mooy shaa Allahu wala yaquudu lii summa saa fulaan illaa liman shi'tu bi iznin minni. Dama ne la tey maanaam noo firee mbir mi, maanaam ak rëy lay doon. Yow da ngay wane rëy gi nga rëy, nangu ne da ngaa tuumaal nitu Yàlla koo xam ne nii dafa bind ab mbindam, xamoo ci dara, mënoo koo firi, xamoo bayit bi ko jiitu, xamoo bayit bi ci topp, xasiida gi mënoo koo firi, paas bi ci topp mënoo koo firi. Yow daanaka ci li may firi rek ngay jaaraat, te soo ko weddee firil ba une page ci xasiida gi, maanaam yaquudu léegi maa ngi nii ak page bi, loolu mënoo ko. Maanaam yow sama xasida sëriñ mënoo koo firi comme man ni ma ko mënee firi, nga xam ne damay tàmbale ci baat bi di tekki lii jazaau rabbi, ma xam lu muy tekki, wa jazaul mujtaba xaada ridan liya wa minhu yujtaba, lii mënoo koo firi. Raditu an rabbi wa rabbi raadi. Xoola lii xasida gi fa mu tàmbalee ci ngay xamee ne kon Yàlla bu la gërëmee, raditu an rabbi, gërëm naa sama borom, wa rabbi raadi, Yàlla gërëm na ma. Dégg nga, Wa rabbi raadi an nii, gërëm na ci man, bilaa durrin, ci lu dul lor, wala am raadi, ak lu dul benn xeeti tawat. Moo tax mu ne akrami ni Yàlla teral na ma, almuminu, Yàlla mi almuminu bil imaani, ci ngëm Yàlla, ani zuhuri shirki, ba nga xamee ne nit ñi ñoom ña ngi feeñal bokkaale Yàlla, man foofu la ma Yàlla dimbalee ci ëngëm fii zamaani, fii ci àdduna. Salaba lil qur'aana wal ulama. Lii fii ay cant, ay lu ko Yàlla defal la, lii la ñuy wax wa amma bi nihmati rabbika fa haddis. Kon coobare Yàlla la, Yàlla daf koo may ne ko li may jëlee ci di ko jox mbindeef sax. Kon loolu coobare Yàlla la, day am sa ngërëm ba pare. Ñun ñii loolu la Sëñ Musaa Ka way ko ceetal ngërëmam day lu la neex laaj, da ngay saafari ceebuy naloo puuj paaj. Nga fekk lii ñun ñu comprendre li muy wax, nga ñëw sosal sëriñ bi naan boo demee ci xasida gi dane saa alaw suma saa fulaan. Man waxuma foofu ne day soob sëñ bi ba pare soob Yàlla, damay wane ne nit ki am na masiatu, am na coobare, te coobare jooju day aju ci coobare Yàlla. Te boo liiroon xasida gi xam fu mu tàmbalee, di nga mën a xam li sëriñ bi wax. Waaye wallaahi maa ngi waat ci Yàlla ne musoo firi, xoola boo ñemee waatal ne du dëgg, musoo firi minanul baaxi minal alif ilal yaa, te munoo ko sax. Maa ngi waat ne munoo firi ñaari paas ci minanul baaxul xadim. Boo ko defee ma génn ci yoonu murit. Yow Baylo, boo firee ñaari paas te juumoo ci, yàqoo ci, defoo ci ay conneries, ma génn ci yoonu murit, maa la défier. Loolu li muy wane ne mooy xamoo dara ci mbindum sëriñ bi. Kon kay boo ko firee neneen du ma jaaxal. Man li ma koy firee, man damay tàmbali minal alif ilal yaa, bismillahi rahmaani rahim ba subhaana rabbika rabbil izzati, parce que man bu may jàng damay toog sëriñ bi naan ma bismi, maa ngi tàmbalee ci tur Yàlla Allahi arrahmaani, moom mi yërëm bépp mbindeef, ba subhaana, maa ngi bàkk di tudd sellu rabbika, sa borom, rabbil izzati, borom izzati, borom tedd nga, ba xasida gi jeex. Te yow wallaahi maa ngi lay defiyee mënoo firi bayit bi ñaari paas. Boo ko firee tey nekkatuma murit. Li ma bëgg a wane foofu mooy programme bi ma la doon tegal benn par benn, xamoo dara ci sama xasiday sëriñ. Pour nga firi ko, peut-être da ngay dégg benn waaye mu wax, nga jàpp loola mu wax, dégg ci sa entendement, am message de yow. Maanaam bu doon bu dara xewutoon, boo firee mbindum sëriñ bi sax, koo la dégg warta jël seede ci yow, parce que noonu sëriñ bi nga. Booy wax da nga naan du dëgg, dafa bokkaale Yàlla, di ko ñàkke teggin, di ko ñàkke kese, di ko manqué war ma loo xam ne nii boo jàkkaarloo woon ko murit xalaatu ko def. Kon kay loolu leer na, loolu moo nekkoon wax ci. Ba nga firee zimaamu wara, arab du wax noosu jaam ñi, maanaam bu ne zimaamu wara leur guide lay teg. Guide nag ça ne veut pas dire leur dirigeant. Ba nga waree nafaxa nii wa biya, waxul wa min nii, ci man, ci man lay jariñe, déedéet, dana jariñ nit ñi ci man. Biya ak min nii bokkul. Min nii mooy à partir de, biya mooy en moi. Boo ko weddee ñu dem ci naxu bi ñu xool ko. Min nangam ilaa nangam, min mooy à partir de, min Touba ilaa Dakar. Waaye bii Touba ilaa Dakar, loolu mooy la. Kon ñàkk jàngam yi nii, te maa ngi koy defee mu firi benn page wala ñaari page ci sama mbindum sëriñ. Bu firee ñaari page nekkatuma murit tey. Yéen ñi ko yaakaar mu nekk ab cheikh, dama leen di wan ne mënut a firi sama mbindu sëriñ ñaari page, mooy Minanul Baaxil Xadim bi la. Kon loolu leer na nañ. Lii laa bëggoon a wane ne day sosal samay sëriñ. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Donc maa ngi revenir si débat ji. Moom nee na day hors sujet et tout ça. Loolu après boo bëggee incha Allah ñu ñëw si. Yow say cinq points, maanaam xanaa da ngaa fàtte deuxième point leen toll di. Déjà deuxième point da nga bëgg a génn saako ya, ñëwat yi ñu taxaw fii di ay ca ñu leewaatoo. Maa ngi répété waat sama question sànq, da ngaa indi xadit bii ngir wax ab mbir. Wala taqulu ma sha Allahu wa shaa fulaan, qulu ma sha Allah thumma boobu sax danga ko utiliser, thumma shaa fulaan. Yow nga ñëw dugg si mbindum sëñ bi ne xool effectivement wala yaquudu min nii, nga ne coobare Yàlla fa la dugg, wala yaquudu min nii illa liman shi'tu bin nii. Léegi man xadis bi léegi maa koy utiliser sax foofu. Léegi tontul si xadis bi. Xadis bi dafa wax mu ne, xadis bi dafa wax mu ne bu leen wax bu soobee Yàlla ak diw, wax leen bu soobee Yàlla ginnaaw après mu soob diw. Coobare Yàlla moo war a jiitu. Waaye léegi sëñ bi fii si biir xasida ji, si biir bayt bi, sëñ bi contraire bi la wax. Ñëwal si loolee si biir xasida bi, si biir bayt bi da yaa ko indi xadis bi si wàllum coobare ay ci ñëwat. Contraire bi la sëñ bi wax, tontut. Sëñ bi nee na wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi inni minni. Foofee coobare sëñ bi moo jiitu coobare Yàlla. Ma daal di des jo exemple, su ma la ne du ma génn lu dul dangaa génn, du ma génn, forme boobu la bayti am, forme boobu lay am, du voilà, faatu du génn lu dul ayda dafa génn.
Te day soob da si lu soob Ayda, da maanaam Ayda moo koy neex mu génn. Léegi nag Faatu du génn lu dul Ayda dafa génn si lu neex Ayda moom. Je répète, Faatu du génn kër gi lu dul Ayda dafa génn si lu neex Ayda moom. Donc Ayda foo mu génn moo war a génn, moo war a jiitu li nga xam ne moom mooy génn Faatu. Forme boobu la bayti bi am. Léegi ñëw tontu si loolee. Xadis bi day dajji waxi, day dajji waxi sëñ bi. Sëñ bi dafa jël coobaram jiitale ko coobare Yàlla. Faw mu neex sëñ bi d'abord. Selon yow ni nga firee bayt bi laa ñëw de dajji la ak sa ak xadis bi nga indi, te xam na xadis bu wér. Merci beaucoup. Léegi sëñ bi faw mu neex ko ba pare, loolu Yàlla door ko jëf. Yàlla lan lay jëf? Wala yaquudu minni, du wam ma jële si man, illa lu dut. Donc faw li condition bi, maanaam li condition la, condition moo fi nekk balaa jëf ji di am. Su ma ne maanaam doo julli lu dul la ngaa jàpp, foofu nga jàpp d'abord door a mën a julli. Wala yaquudu minni, du womma jële si man, illa liman shi'tu bi idni minni, lu dut si ñeel, maanaam si li ma ne ñeel si ku ma neex, bi idni minni, si ndigal bu bàyyee ko si man. Donc ndigal sëñ bi ak coobare sëñ bi foofu mu am ba pare, Yàlla door a jëf loolee. Te xadis bi dafa ne wax leen plutôt bu soobee Yàlla ba pare, ginnaaw mu soob di ko. Yaa indi xadis bi te bayti baa ngoongee. Bayti bi day wane ni donc coobare sëñ bi mooy jiitu coobare Yàlla. Te fii effectivement bu nga doon firi sànq yaquudu li, da ngaa utiliser xadis bi si machiya, daal di ne yaquudu wala yaquudu min nii, yaquudu min nii, nga ne gisoo nga ne foofu coobare ji dugg na, coobare Yàlla ji, tu vois. Donc nga wëlbati affaire yi nag, bàyyoo xel ni sëñ bi illaa la wax. Donc illaa boobu lu siy topp, loolu mooy jiitu coob, loolu mooy jiitu lu ñëw avant. Tontul si lii laa la laaj nga tontu. Ma mbokk yi, modérateur na tontu si njaxas bi nii. Fii sëñ bi coobarem mooy jiitu jëf Yàlla ci. Yàlla du jëf lutut. Donc coobare sëñ bi dafay am si loolee Yàlla nar a jëf. Te xadis bi contraire bi la wax, Alquran contraire ba ma tashauna illa an yasha Allah. Naam, Yàlla sax dafa tere sax nga ne bu soobee Yàlla ak diw, yow nga wëlbati ko. Non, balaa moo Yàlla def foofu, man ma am sama coobare mooy jiitu ba pare. Donc sëñ bi, sëñ Touba lan la wax? Insha Sëriñ Touba summa sha Allah. Yàlla na fa ne wax leen bu soobee Yàlla après coobare keneen di ñëw. Non, sëñ bi contraire bi la, bu soobee sëñ Touba après coobare wala yow Yàlla door a jëf. Léegi tontul si lii moo gën ay attaque personnelle ak def diversion fuutana. Je comprends que nga gëlëm, y a pas de souci. Man dinaa la indi raxasaat la, sëlëm la ba nga boo bëggee ma jox la café, nga ñëwaat si sujet. Yow yaa ñëw défier Baylo, ñëwal si lu nga koy défier.
Alhamdulilah. Yéen ñi déglu, yaakaar naa bu ngeen xoolee yëpp danaa la raxasaat ak dangaa def lii, waaye man waxuma benn yoon. Dama doon wane ne nit ki dina am coobare, waaye coobare jooju day ajo ci coobare Yàlla. Te wallaahi du indi fu sëñ bi waxee ne dafay soob, daf may soob ba pare doog a soob Yàlla. Sëñ bi dane Yàlla daf may jox. Waaw, ku Yàlla jox kay daa soob Yàlla mu jox la. Kon day soob Yàlla ci ginnaaw ba mu soobee Yàlla ba pare mu jaare la coobare googu ci ngërëm li ngay gërëm taalibe. Ñun murit liñ gëm mooy sàkku ngërëmal sëñ bi, ndax ngërëmal sëñ bi mooy ngërëmal Yàlla. Loolu sëñ bee ko jàngale, dane innal murida saadixa iza arada lintifaaxa. Man nekkuma ci yow ci say dégg-déggin de, man xam naa ne sa dégg-déggin ngay prôné, mais sa dégg-déggin gi dafa basé wu ci ragal Yàlla, dafa basé wu ci xalaat bàmmeel, dafa basé wu ci bu la Yàlla tegee ëllëg nga war a jàkkaarloog sëriñ bi, war a firiwaat ca péncam Yàlla ma béy di. Loolu ku koy xalaat, gëm naa ne booy def lii doo reetaan. Man li may wax sama aqulaahi taala laa koy firee. Yow da ngaa war a waat ci sa digganteeg Yàlla ne bayit bi lii lay tekki. Sëñ Tuubaa moo ëpp doole Yàlla ci nguuram gi. Loolu nga wax ci audio bi, sëñ Tuubaa moo ëpp pouvoir Yàlla ci nguuram gi. Subhaana rabbiyal azim. Sëñ bi dane innal murida saadixa iza arada lintifaaxa yaxtaqidu bi cheikhihi annahu waasitatun baynahu wa bayna rabbihi. Da ngay fas ne sëriñ bii moo dox sa digganteeg sa borom. Wala ya'muruhu bi shay'in illa bi iznillahi. Oh, du la digal dara lu dul ci ndigalal Yàlla. Man li may construire ak ma koo xam te après la ñu comprendre. Wala yanhaahu an shay'in illa bi iznillahi. Loolu sëñ bi du la tere dara lu dul ci ndigalal Yàlla la koy teg. Moo tax illa liman shi'tu gi foofu lay ñëw. Man lu may wax dama koy indil dalil à partir de mbindum sëriñ bi. Yow nag bu la neexee nga dem ci naan yaa nangam ñii nee na nii nangam, parce que yow da ngay wax loo xam ne nii nekkul ci contexte bi.
Jëf wax boo ko yenee lum attanut, bu la neexee nga accuser kooko, mais bu doon da ngaa maanu, da nga naan ko: ah, moom de buñ firee bayit bi textuellement lii lay tekk. Sa dégg-déggin nag, loolu sa dégg-déggin la, mais dégg-dégginu noonu la, loolu dama la koy nangul. Mais man li ma doon wax ba tey maa ngi ci persister. Da ngaa tegoon juróomi point yooyu laa teg. Première bi, da nga ne Sëñ Tuubaa nee na moom moom àdduna. Loolu dama ne Sëñ Tuubaa da ne man nu mu ko waxee, malaka nii Yàlla may na ma asamadu, moom mii asamadu di kilifa gi. Lan la ma may? Maa la nga xam ne ixtaaruhu, tànn na ko Muhammadu, Muhammad, indahu, fa Yàlla. Gis nga lii ñeel ma duniyaa, àdduna, wa oxra ak alaxira, zarfu makaan. Point boobu moo nekkoon premier point. Beneen bi nga ne Serigne Touba nee na zimaamu war a xasri mooy diriger univers bi, mooy doxa, moo gérer jaam ñi, moo gérer jaam ñi. Bayit bi firiwut loolu, noo ko déggee sa problème la. Mais bayit bi zimaamu war a xasri li muy tekki, boo demee ci dictionnaire yi, mooy ki leen di jiite. Jiite nag, ça ne veut pas dire le dirigeant. Bi ma waxee Seydina Muhammad sang, xam nga lu sang di tekk? Sang bu dee da nga koo bëgg a firi rek, mooy ki nga xam ne c'est le maître. Est-ce que maître war nañ koo génne dëkkam? Bu doon da nga koo bëgg a firi ci logique boobu di ko exiler, wala maître war naa maanaam am ñoo xam ne nii bu dee mooy maître mbindeef yëpp, lan moo tax am na ñoo xam ne nii bu leen waxee kaay leen ci lislaam ñu lànk? Kon firi boobu baaxut, dégg-dégg bu bon la. Lan la ko lan càng gi lan la sayyidu gi ko Yàlla def lan la, fan la sayyidu ne? Sëñ Tuubaa tamit lii ko Yàlla defal lan la? Loolu xamoo ci dara. Moo tax ma defee la ne la mënoo firi sama bayiti sëriñ, parce que bala nga doon mën a kii dara, gis nga man bu ma ubbee téere Ibn Taymiya, boo ne ma tàmbali minal alif ilal yaa, damay tàmbali minal alif ilal yaa. Moo tax jumla bépp laay liir. Mais yow ñaari bayit ngay jàpp ci ëpp bayit, xamoo la ko jiitu, xamoo la ko topp. Alhamdulillahi rabbil alamin, ba ñëpp gisee ne booy firi da ngay firee nu la neex. Nafaa nii dana ma jariñ, xoola loolu, Yàlla dina ma jariñ. Nga bëgg a wax ne Sëñ Tuubaa nee na moo yor njariñal jaam ñi. Way yan faxu Yàlla, gis nga, dina jariñ alwaraa mbindeef yi, min nii biya biya. Man sax maa ngi lay topp ci sa firi biya ci man, waxut min nii à partir de man. Min nii, min mooy à partir. Min Touba ilaa Dakar mooy à partir de Dakar ilaa Touba. Waaye kenn du wax bi Touba ilaa Dakar. Lii leer na naññ ci képp koo xam ne nii bëgg ngaa dégg dëgg. Ku ko bëgg a firee neneen nag, jàpp ko ba yow man xiyaamati nga dajeeg sa boroom. Li ma wax leer na. Léegi nag li ma waxoon ci xadis bi, waxuma ne Sëñ Tuubaa day soob Yàlla. Dama ne bu kenn wax ne bu soobee Yàlla soobee diw, te Sëñ Tuubaa bind na téere xadis. Xam nga da doon wax ne Sëñ Tuubaa ndax jàngale na alamal xadis, bind na téere xadis bu tudd Nafaa isu Dorar fii kalimaati xayril bashar. Maa ngi ak moom fii. Kon yow xamoo lu Sëñ Tuubaa bind, xamoo lu mu bindut, ndax gëstu am mbindam man maa ciy gëstu suba ngoon. Li ngay wax yëpp kon ay sos la. Lii leer na naañ. Léegi nag képp koo xam ne nii nee nga Zimaam war a xasri booy maay gérer univers bi, bu yomal xiyaamee wax ko suñ kanamu borom. Képp koo xam nga nii da nga ne Sëñ Tuubaa balaa Yàllaa def dara da ko ciy laaj ndigal, ci leer na li da ko ciy laaj ndigal, wallaahi li nga wax amut. Jërëjëf.